Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun.
Jékki-jékki fépp di riir ci biti ak ci biir, ñépp di laajte lan moo xew, ndax gaa ñi foog mënatuñoo nelaw. Am ñu taxaw, ñiy toog wéeru, nekk mbégte mi lañuy teeru. Bis bi moo agsi, génn ji leen seeni taxi, mbaar wala minicar amatul xaar. Dem leen duy gasoil ci zel bu leen gën a jege wala Touba Owal. Dañoo war a yóbbu suñuy xayma ak suñuy baas. Ngel na ngeen wàññi seeni paas. Li jiitu 18 safar, kafe am naan benn kaas, léegi amoo naan ñaari kaas. Kon yéen borom boutique yi, dem leen dolli ji ay gaas. Li jëm ca wàllu bis ba, li ko dalee ci giléem ba ci naat, lépp fa am ngir rek xoli naat. Li jëm ci wàllu naan, bis bu set fa lay fanaan. Boisson ak bépp façon fa la samp baax. Am na fa tamit ay laax ku baax, jëlal sa loxo wala kuddu fourchette, bu la neexee tam mën ngaa laaj brochette. Bis bi bernde ak yool moo ko tax a jóg, kon nag nañ ci fexee bokk. Nañ fa dox fulla ak fayda, jàng fa alquran ak i xasiida, taxawal fa julli juróom. Lii kat mooy ndigal boroom. Waaye bu fa kenn jëlee fi jaambur, xoolal ma ko jóge fii ba njaambur, nga jël alalam nara saboote ak màggalam. Lii day ku ko def ngirub dërëm, xamal ne sëriñ bi du la gërëm, te warees naa fudd aw cëram. Man Moodu kat kii aw ma aw layam.
للمنتقى للمنتقى.